Ousmane Sonko, maa ngi lay wax ne la gis nga nii ngay def ak député yi, bu fekkee ne bàyyiwoo ko, dina mujj waa Pastef kott ñoo des assemblée ñoom dong. Ah waaw, parce que doy na waar daal. Te su boobaa tamit dañuy toog seen kër, kenn du ñemee ñëw, weer dañu leen fay, muy pertement Sénégal. Doy na waar de. Xanaa xooloo leen na ma Yàlla jégal, seet métti na trop. Maanaam ki ngeen di waxal daa mën a wax, xam heure wax, mën a tontu, xam lu muy tontu, am xam-xam. Moom daal xam naa ne ku naqaree geeral la rek, ku naqaree geeral la. Fi nii nii dañuy dem ba député opposition bi ñëppay jeex, kenn du dul ñëw nu ko ñëw assemblée, te weer dañuy fay. Loolu pertement kii état bi la, réew mi. Moo tax maa ngi lay ñaan nga tegg sa tànk tuuti, bàyyi tàngoor wi. Xam naa Abdou Karim Sall de moom démb tabaarkàlla de, tabaarkàlla démb moom yaakaar naa lam daj assemblée, gëw ma ne man, gëw ma ne maanaam mas naa daj lu mel noonu sax ci àddina. Waaw, waa Sall leen Thierno Alassane Sall même suuf noonu doy na waar lool. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm rek.